APR daf mel ni dañu jàppoon ni xalu fay la, waaye daf mel ni aw ndéef la. Ndéef nag, ci ñi ko xamul, xam naa kaw kaw yi xam nañ ko. Ndéef moom, saa yoo gisee ñu lakk ko ba mu xëm, mu dem ba mel ni dóom ci kaw, xëm na ñuul, waaye ci biir ma ngay bax.
Mais lan mooy ndéef? Loolu taxul ñu xam ndéef.
Ndéef mooy jonkanu nag.
Ah ok.
Jonkanu nag boo ko lakkee ba pare, bu gëmmee mën naa gëm, waaye ci suuf xalwaa ngay boy. APR def nañ seen ndaje, président Macky Sall def na fa appel, def na fa audio. Sidiki Kaba moo leen jotale appel bi. Mel leen daal rassuré na leen. Ñu bari nee nañu dafay ñëwaat incha Allah ak doole. Waaye nag journal yi nee nañu ana Amadou Ba, daf mi dañ koo zappé.
Waaw, loolu am na solo. Président Macky Sall, bu fekkee ne dajalewaat APR, waxtaanaat ak ñoom, ñu dajaloowaat rek incha Allahu rabbi. Mais rassuré gi moom jeex na moom, rassuré gi moom jàll na.
Mi ngi nii. Ci fay Sall ngaari.
Waaw, mu ngi toog foofu, woo na leen téléphone, waxtaan ak ñoom, loolu am na solo. Waaw, joxe hélas.
Sama fulla ak sama fay laam. Boo xoolee man li ma bi ma ko jox kàddu gi, li ma wax sax waxu ko. Mu fontoo.
Président Macky Sall waat na ak njabootam.
Déedéet, boobu waxuma woote gi rek moo ci lenn la ci.
Dajale waat na leen, rassuré na leen. Ah, loolu kay lu rafet la.
Waaw, bàyyi ko fa, bàyyi ko foofu, day dof dof lu. Président Macky Sall li mu wax, yow miy wër di tasaare kii bi, xabaar yi. Di lépp xamoo ko, man dama laa supporter rek. Mais gis nga information.
Non, gisuma ko, wallaahi maa ngi ko doog a dégg.
Ah bon?
Yàlla xam na ko.
Wax na leen wax yu bari, nañu mobiliser, dafa ku ne na nga delluwaat sa base bi, fexe ñu liggéeyaat. Wax leen yu bari, woote def appel. APR daje nañu, gisuñu Amadou Ba, nga ñëw naan ma ay macha Allah mi ngi woote, am na solo. Joxal hélas, loolu mooy ab liggéey.
Ah, pour daa am solo rek. Kay nañ xaar bañ def ko rek.
Assane, bu ma fontoo.
Ah, léegi loolu la bëgg ma wax ko.
Léegi lii mooy liggéey.
Ah waaw.
Léegi wala da nga am ay sujet boo denc ci.
Non, amul benn sujet maanaam si bu ñëw rek dama si wax ne.
Waaw, kon maa ngi lay déglu.
La ma jeexe lii laa si xalaatoon kay mooy loolu baax na, dama ne loolu baax na kay, dajalewaat ak njabootam.
Luy sa xalaat?
Dama ne dajalewaat ak njabootam, loolu lu baax la, ñu ngi xaar, ñu ngi leen di xaar.
Looy xaar?
Ñoom waa APR si terrain ba xam lu ñuy indi.
Journal yi nee nañ daf mel dañoo zappé Amadou Ba.
Dañoo sàppe Amadou Ba. Waaw, Amadou Ba xañ na daa nekk si ay yitte rek. Amadou Ba kay na jublu si boppam rek. Bu ko defee Sénégal yi man koo jàppale mu doxal, ndax Amadou Ba Sénégal yi xam nañ ko, Sénégal yi woteel nañ ko, ndax buñ nee président Macky Sall jàppale wu ko, da koo boycott. Te menn moom mu dem ba jël deuxième, sës rëkk si ki gagné, yaakaar naa ne ba doon njiitu opposition bi. Kon Amadou Ba bu demalee boppam, élection yi di ñëw mën naa am ndam.
Bu demalee boppam.
Waaw, bu demalee boppam, maam bu demee lànguk boppam, élection yi di ñëw mën naa am ndam. Ndax bëri na ñoo xamante ni bëggoon nañoo ànd, waaw, bëri na ñoo xam ne bëggoon nañoo ànd ak moom, mais président Macky Sall la taxoon nungu ñoo ànd ak moom. Kon président Macky Sall doon yàqal Amadou Ba rek, mais Amadou Ba bu beroo doxal boppam, waaw, bu doon yàqal, mais Amadou Ba bu beroo doxal boppam, lu mu bëgg am ci réew mi mën na ko am.
Bu beroo.
Waaw, yaram may na ko ko, professionnalisme may na ko ko, dalam may na ko, bëgg gi réewam may na ko, moom Amadou Ba.
Alalam may na ko.
Waaw, alal gi moom leneen la, ay deuxième la, mais bëgg gi réew gi ak bëgg gee defar ak lu baree bare daal joxe hélas.
Léegi mu la waxee, à part poste yi mu mas a occupé ci réew mi, Amadou Ba bëggam ak réew mi, lan moo koy symboliser ci lu mu taxawal ci réew mi wala lu mu def ci réew mi?
Man moo ko symboliser? Waaw, Amadou Ba kay wax dëgg Yàlla.
Ak alal ji ñuy wax ne moom la yor lépp.
Non, xam nga nit ñi moom wax nit ñi moom dañuy wax rek. Amadou Ba mosoo dégg ñu ne moom nangami hectares yi fa mu ko jëlee kiiwul, wala nga dégg ñu ne nit ñi mag am nañ droit, ku ne mën ngaa gis ni léegi ab kosam rafet nga ni kii am na alal ju du jeex, milliardaire la. Loolu moom nit ñi dañuy wax rek, mais nit ki boo taxawee ni kii kat am na ay milliards, ay milliardaire la, war ngaa taxaw xam ni li muy liggéey wala ni muy def ba tax ay milliards moom doo tëdd léegi am ko. Doo tëdd nelaw rek di am milliard. Képp ku am ay milliards xaw ngaa dee laataa nga am milliards yi. Waaw, Sénégal nag moom noonu lañ baaxoo, ku fi yor as tuut rek ñaan noo kii businessman la, liggéey la xaalisu askan wi, te fekk ne yow da ngaa liggéey bay bëgg a dee am sa xaalis def sa poche, buñ sa soxlaa nañ la si wax dimbali ma nga dimbali leen.
D'accord.
Moo gën ñuy yàq der.
Alaaji, APR daf mel ni taseewaat nañu wala def nañu ndaje, président Macky Sall ñaax na leen pour ñu mobiliser wu, defaraat base yi, waxtaan pour daal xëy na ñu jàpp ne ak dikkam dina amaat doole. Nee nañu nag zappé nañu Amadou Ba.
Waaw, APR de taxawaay bi ñu président Macky Sall bi ñu wax ne ex président de la République Macky Sall woote na ko, man li ma ci gis mooy dañoo bëgg a làqatu ci politique pour raw, parce que dañoo gis ni jamono jiñ toll nii Observé na quoi. Xam nga boobu ba ni mi ngi observé.
Mi ngi observé terrain.
Moom président Macky Sall mi ngi xool yëf yi. Xool na ni, gis na ni gars yi di traité dossier yi ak ni politiciens yi di traité dossiers yi bokkut. Waaw. Xam na ni jamono jiñ toll nii rapport yaa ngi génn normal. Te ndox muy walangaan la rek, maanaam kii buy walangaan la dana yegsi ci moom yëf yi. Maanaam yëf yi mi ngi barasiku rek di dem. Parce que lépp loo gis dañuy gis rek ne ndekete gouvernance président Macky Sall bi mu yoree réew mi, ndekete ci lii la ko yoroon. Comprendre nga? Affaire yi di commencer di feeñ. Léegi nag ñoom gis nañ ni yëf yaa ngi feeñ, sénégalais yi yaa ngi yéemu. Léegi nag ñu ne nañ leen dajawaat, parce que seen daje bu ñu orienté ne président Macky Sall am na ambition, est-ce que dafa am ambition wala amaatut, kii mi ngi préparé. Préparé bi du pour nekkaat dara, préparé bi yëpp pour làqatu ci politique la. Làqatu ci politique parce que gis nga politique, gars yi parfois dañ ciy làqatu. Léegi nag mi ngi dépendre ci autorités yi, ñoom ci seen jëmmi bopp. Yoon wi ñu jaar nii, nañ jaar ci yoon wi, lenn politique bu mu dugg ci mbir mi.
Ci mbir, ok.
Yaa ngi dégg? Nañ leen seetaan justice après def li nga xam ni moom la war a def, parce que yépp yi nga xam ne ñi ngi étaler yëf yi, yëf yaa ngi leer. Ñi ngi lool, dana mujj ci table procureur, danañ càmbar yëf yi. Bu ko defee képp koo xam ni nekkoon nga ci jubadi, justice nga amal affaire, mais les autres ñoom ñi nga xam ne bi ñoom lañ dénk réew mi, ñu nekk ci seen liggéey. Parce que buñ nekkee c'est bien, te man jàpp naa ni ñoom comprendre nañ yëf yi. Parce que boo xisee ni ñuy def ni tontuwuñu lenn lu jëm ci kii, yabaluñu kenn muy dem di wax naan way Gars yi sàcc lañ, gars yi lii lañ def, defuñu dara.
Ci plateau yi.
Rapport yooyu génn, journalistes yi publier, ay chroniqueurs ñooy commenter, état mi ngi ci li mu ne. Léegi nag ñoom dañu bëgg dajaloo parce que ñoom ñooñu ñëpp ak ñi am kii xam nañ ni fi mu toll nii dañoo vulnérable. Il faut ñu jéem a daje xool nu ñuy tojee seen bopp jinax. Fi mu toll nii ndaje mi ndajem dajaloo la, ku ci nekk daal di ñëw ngir aar li nga xamante ni bi jotoon nga ko rawale. Mais làqatoo ko nag politique. Bu ko defee nag léegi nag pour ku la song rek ñu ne politique la. Waaye ki lay song moom bu fekkee ne bi justice doo nga la wax diw am na fële lële, wala diw dénkoon nañ ko lii, def na ci ñaawteef gii, yoon woo la. Sénégalais yi ñoom xàmme nañ luy politique ak lu dul politique.
politique ak Si.
Te autorités yi ñi ngi ci yoon woowu, nañu nekk ci yoon wi ñu ne. Bàyyi leen ñoom, bu dee dañu fay nekk nga naan xalu ndéef ak ay kii ak nii ñuy wut lu ñu jafal muy taw a tàkk. Nga bàyyi leen ak loolu ñuy jafal, nga xam ni sa yoon du ci nekk ak ñoom. Comprendre nga? Parce que ñi leen doon jéem a orienté yëf yi ci politique, maanaam ñoom dañu sentir ni ñii defuñu le poids quoi, maanaam doxut. Xam nga boo gisee am na ñoo xamante ni bi ñu ngi nekk ci internet bi commencé di critiquer, di critiquer que diingat, mais dafa doxut, maanaam dafa defut kii bi mu war a def.
Si.
Comprendre nga? Defut, ginnaaw defut li mu war a def nag, moo tax léegi ñoom ñu bëgg a jëlal mbir yi seen, parce que ñoom dañu bëggoon a éloigner, mel ni comme si du ñoom. Léegi am ñu leen di waxal, mais ñi leen di waxal gis nañ ni wax bi doxut. Parce que booy yi nga xamante ni bi ñoo nekk di leen contrecarrer ñoo leen ëpp doole, te ba tey ñoo leen ëpp doole. Booy yaa ngi fa téye yëf yi.
Si.
Loolu moo tax fi mu toll nii nag ñu bëgg a naqasaale pour jéem a def yi ñuy def, waaye Mbir mi du mbirum politique.
Ñu jàll. Ah, dañoo bëgg a yëng, bu ñu yëngalee daal ku ñu jàpp ñu politique.
Autorités yi duñu
Ah mais Alaaji, lan moo tax jàppoo ne kon parti bu daanu la, noppalu nañ ab diir, dañoo war a jógaat commencé seen liggéey nag? Parce que APR dafa war a commencé waat dafay activité.
Non, APR nekkul parti bu war a dundaat. Bu ki ko tëgg sax tëggeewu ko ngir war a dundaat.
Loolu fu mu tegee? Non, non, non nag, non, non nag, Alaaji rek, Alaaji nag, Alaaji fa ngaa neex nag, Alaaji li Saalum Saalum naa fa ngaa neex, war na dundaat.
Ki ko tëgg.
Parti bi am ay adjoint, am ay lépp, am ay
Mais ki ko tëgg moo ko tëggut pour war ko, pour mu war a dundaat. Da pour mu war a faatu.
ki ko tëgg woote na ni leen nañu Nañu mobiliser wu.
Pour ne Faatu na.
Defaraat seen base. Woote na.
Faatu na. Loolu yëpp woote ba pour neneen Bu ngeen deful ndànk, il faut que ngeen dajaloo, l'union fait la force, doon benn bopp, parce que lii di riir yépp ci yéen la jëm. Xam ngeen, donc il faut que ngeen dajaloo, jéem a nekk benn bopp, jéem a àndandoo xeex ak ñii, parce que lu ko mooy kii. Mais ñii gouvernement bi, xam nga moom ni muy doxalee nii, moo tax bi yoon ñii dinañ am jafe-jafe. Xam nga lu tax ñu am jafe-jafe? Maanaam dajaloo yooyu gars yi dañ ko daan def pour après lijjanti ci seeni poste, maanaam moo doon waral transhumance yeeg yooyu. Mais fii ku la bu la gars yi keppee doo dugg de tamit, nooy duggee di nga lijjanti ci mbir mi. Ah waaw, moo tax gis nga sooy bi système bi soppeeku rek. Doon ni moom ku jugalutoon bu affaire yi dalee ci sa kaw di nga xam ne kii parti bii nag moom wax dëgg fa Yàlla amuñu beneen ambition, maanaam ñoom ci seen jëm bopp xam nañu parti bi dee na. Waaw, léegi nag yii ñuy wax ni ngay njort naan day dund, dara dund fi. Parti bi Parti bi borom moo ko rey.
Du dund. Waaw, mais mi ngi borom woote na.
Woote boobu mooy pour nit ñëw leen làqatu ci lii la.
Waaw, xam na. Non, yow ci li nga xalaat, ci li nga xalaat.
Làqatu la Wóor na Yàlla loolu la, xool leen rek, benn ambition de moom loolu la.
Ok.
Ñu ngi xool ba xam.
Doo dem dugg.
Ñu ngi làqatu ban fa may dugg.
Ah, xanaa ñu def ko secrétaire général.
Astafurlah yaa
Secrétaire national lañ koy def.
Yàlla tere.
Ah.
Tere.
Yow Alaaji, da ngaa mas a, maanaam Alaaji dafa mas a aay ci nit ku ñu néewal doole mu jàppale la.
Waaw, loolu de moom.
Parti bi parti bu néew doole la. Mais il faut nga jàppale.
Parti ban la ñuy néewal doole? Kan?
Non, néewal, mais dama ne dañoo néew doole.
Kenn néewul ko doole.
Si néewal leen Si lañ jëm, ma ne si lañ jëm.
Néewal doole Non, néewal doole
Lii xeeñ, lii riir.
Waa, diglu ma wax la.
Non, néewal doole amu Amu fi, kenn néewul ko doole.
Diglu rek, non, diglu rek. Waa, diglu rek Alaaji, dama ne da ngaa mas a aay ci nit ku ñu néewal doole.
Ku ñuy néewal doole.
Waa, xaaral ba ma pare sama question.
Waaw, yeggale la.
Da ngaa mas a góorgóorlu ak jàmbaar ci nit ku ñu néewal doole. Xam nga loolu benn la.
Waaw.
Mais itamit ku jàmbaar nga ci nit ku néew doole. Muy ñaar. Léegi nag ñii dañoo néew doole fi toll nii, seen papa nekku fi, muy président Macky Sall, seen yaay nekk fi, Marème Faye Sall.
Lu leen néewalee doole?
Seen yaay ak seen papa nekku fi.
Non, lii du néewal néew doole am.
Parti Mais ñoom dañoo néew doole.
Néewal doole amu fi. Kenn Néewal doole amu fi.
Waaye néewaluñu leen doole, mais ñoom dañoo néew doole.
Xam nga lan mooy néewal? Gis nga foofu la ñuy bëgg a dugal nit ñi. Gis nga li ñuy wax noonu, maanaam di jéem a mel ni baayoo lu ñu ay baayoo. Yaa ngi dégg? Ñii réew mee baayoo.
Ah bon?
Réew mi nga xam ne moom la ñu futti ba mu set wecc. Yaa ngi dégg? Wëq ko, wëq poos yi réew mi.
Simmi ko.
Yaa ngi dégg? Réew mi moo néew doole. Réew mi ci boppam moom la ñu war a taxaw.
Kon ñoom duñu ay baayoo.
Ban baayo? Ñoom ñooy Ali Baba yi. Ali Baba wëq poos réew mi nga naan ma ay baay.
Aywa.